Ki nga xamante ne moo di Antoine dafa am ay nit foofu la yoo xamante ne daf leen di jox koppar gu takku ngir ñu mën di ko sotal.
Waaw, Antoine moom day koo xam ne dafa bëgg politique te ñemewul. Waaw, man yaakaar naa ne sax ñii nga xam ne tey ñi ngi taxaw di poser seen candidat wala ñuy laaj ñu ne 2024 candidat la ñu nekk, moom mënoon na cee bokk rek ne candidat lay nekk. Man nag lu mu ragalee Macky Sall ba nanguwut a wax ne candidat la laa xamul, ndax moom day politique ci suuf te nanguwut a fesal ne day politique. Antoine ab politicien la boo xam ne man image bi muy wan Sénégalais yi ak melokaan li muy def ci suuf, man daf maa jaaxal te jamono bu nekk daf may bett. Xam nga dafa am ñaar yoo xam ne nit ñi ci ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom sax da nga koy dégg ci ñoom, ñoo ko koy askanale. Dañuy wax ne ku jullite la, dañuy wax ne itam taalibe Serigne Saliou la. Man ma jàpp ne ñaar yooyu dara du ci dëgg, ndax damaa jàpp ne jullit du fen. Te moom laa gis koo xam ne tey day génn wax loo xam ne dafa concerné réew mi, adduna bi yëpp di ko gis, ñu loo xam ne dañ koy wane ci ay vidéo wala leneen. Bu subaa nga gis yeneen vidéo yu génn weddi la ma waxoon. Te kilifa du def noonu. Kilifa dafa war a amee comportement boo xam ne saa bu yëkkatee kàddum wax, kenn du déng-déng dara ca la muy wax, ñëpp dañuy xam ne li mu wax dëgg la. Rawatina ñu jox la ay responsabilité, rawatina lu ci mel ne ministre de l'intérieur nga doon ko. Beneen bi ñuy wax ne taalibe Serigne Saliou la, ku gëm Serigne Saliou la. Man ma jàpp ne man mii nga xam ne damaa jaar ci daara Serigne Saliou, Serigne Saliou yar ma, ma nekkoon xel koom, ma xam Serigne Saliou ni mu amee woon yërmande, yërmande ji nekkoon ci moom. Képp koo xam ne dañ lay tudd di tudd Serigne Saliou doo ñàkk yërmande, te Antoine moo gën a ñàkk yërmande ci réew mi, ndax bari na ñu nekk ci kaso bi ñoo xam ne loxoom génnu ci. Ci misaal Serigne Assane Mbacké mii nga xam ne tey ñu ngi koy tudd léegi, ak nekkam ci biir kaso bi loxol Antoine génnu ci. Kon bu ñu lay tudd di tudd Serigne Saliou, jàpp naa ne Serigne Saliou yërmande ji mu ëmbaloon mbooleem mbindeef yi, yërmande ji mu ëmbaloon Sénégal yi yëpp, ëmbal ko àdduna bi, ñu ne taalibe Serigne Saliou nga, Serigne Saliou def na ci yow dara, jàpp naa ne di nga am yërmande ci Sénégalais yi. Doo def lenn loo xam ne jëfinu ku ñàkk yërmande la. Te moom nee naa la mooy, jàpp naa ne jamono ji mooy ki gën a ñàkk yërmande tey ci Sénégal, ndax am na lu Sénégalais yi di dund loo xam ne loxoom génnu ci.
Comme lan?
Mooy ñuy jàpp nit di tëj ci kaso bi, ñëpp xam ne sa loxo génnul ci jàppuk diw. Ndax Sëñ Assane Mbacké mii ku ne xam ne loxol Antoine génnul ci jàppuk Sëñ Assane Mbacké, ñëpp xam nañ ko.
Fa nga teg loolu nag?
Ngir dañ koo bëgg a jënd, Sëñ Assane nanguwul kese. Ñun li ñu xam bari na, li ñu xam bari na. Ñi ngi dégg kenn ku nekk ci ñoom di génn di wax. Sëñ Assane ci ay déclaration bi mu nekkee PDS, jamono ji muy ànd ak Abdoulaye Wade, dañoo wax ne ay rumeur génn ne dafa ànd ak Macky Sall jamono ji. Mu def conférence de presse, am lu mu wax, daa di ne du ngeen mos a dégg ci wàllu politique ne ànd na ak Macky Sall, du ngeen ko mos a dégg. Na ngeen dalal seen xel, du ngeen mos a dégg ne ànd na ak Macky Sall ci wàllu politique. Booba ba tey amul benn sénégalais boo xam ne mos naa gis Serigne Assane ànd ak Macky Sall ci wàllu politique. Digg nañ ko fi lu ne, jaar nañ ko fu nekk ngir bëgg mu ànd ak Macky Sall, mu bañ. Ñam daan àndal nga xam ne am na ci ñoo xam ne ay niti boppam la ñu, mu xamoon leen moom Serigne Assane, amaana sax mu daan ànd ak ñoom, tey ji kenn déggatu leen ngir seeni soxla faju na. Ña meloon ni moom tey amaana ñu amee sant wi sant Mbàkke sax, tey kenn déggatu leen. Ba mu des Serigne Assane, ma nga ca lam nekkoon démb, nekk ci tey, te bu ëllëgee itam ci lay nekk. Kon nit ki boo koy woo ci sa bopp, la nga koy woowee nangu ko, da ngay maslaa ak moom ci kawu maslaa, waaye doo ko jaay doole, xool yoon wooy jaar ba mën ko jàpp tëj ko ci kaso bi. Te mooy lii Macky Sall ak Antoine Diome def Serigne Assane tey.
Est-ce que yéen a ngi essayé di jéem a dugal li nga xamante ni moo di ay demande de liberté provisoire ngir ñu mën ko may ay bàyyee ndëggandiku?
Waaw, xam nga koo jàpp 5 weer ak 15 fan, yaakaar naa ne te deful dara ak tooñ mënut a weesu loolu. Teewul nag ñi nga xam ne ñooy avocat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dossier bi, ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan, te jamono ji lépp li nga xam ne yëf yi laaj na ko, ñu ngi koy def jamono ji. Kon nag liñ jàpp daal jamono ji mooy la ko fa téye loxo la. Loxo boobu nii may wax ak yow tey ji, bu ne woon nañ ko bàyyi léegi ñu bàyyi ko, ndax kuñ jàppale ci injustice, Kuñ jàppale ci ak tooñ, ki ko jàppalu nag bu ne woon léegi léegi nañ ko bàyyi, du fanaan ca kaso ba, këram lay fanaan.
D'accord, ñu déggaat yeneen rumeur yi nga xamante ne jamono ji mu ngi circulé jëm ci ki nga xamante ne moo di seen naataango boobule di Serigne Asta Mbacké, nga xamante ne jamono ji ñu ngi naan sax ki nga xamante ne moo di Antoine daf ko bëgg a xëcc ci boppam ba jot na ko sax jot jox koppar. Loolee da nga koy dëggal wala?
Waaw, Sëriñ Modou Asta, waaw, xam nga ci wàllu nit ñi nga xam ne dañuy génn ci média bi di wax, dafa am yu ma ci jàngat, ndax sëñ Modou Asta jamono bi nga xam ne nit ñi ñi ngi wax loolu, ginnaaw bi seetaan naa ab vidéo boo xam ne leeral na ci la ko yóbbu woon ci Antoine ak la mu waxtaan ak moom, te la mu wax itam doy na ma, jàpp naa ko.
Gëm nga ko yow?
Waaw, jàpp naa la mu wax, ndax ay waxam laa gën a gëm ci waxi gone yi génnaat ginnaaw bi gone yi Antoine yi di wax. Ay waxi sëñ Modou Asta moom laa gën a gëm ci gone waxi gone Antoine yi, ndax képp koo xam ne yaa ngi ànd ak Macky Sall ak waa këram, say wax loo mën a wax war lu ñu war a xoolaat la, ndax ku ne xam na ne Macky Sall tooñ gii mu nekkee tey ci Sénégal di ko teg askan wi, képp koo xam ne yaa ngi ko ciy jàppale, sëg dëggu des na. Man loolu laa jàpp. Macky Sall ni mu tooñee Sénégalais yi, gor yi mu jàpp di tëj ci kaso bi, ku ko ciy jàppale sëg dëggu des na. Moo tax képp ku ko ciy jàppale, man loo wax say wax dama koy seetaat.
Kon transhumance boobu daal yéen ko bedd.
Mooy dama ne la déglu naa waxi sëñ Modou Asta, déglu waxi gone yi. Waxi sëñ Modou Asta ji moom laa gën a gëm ci waxi gone yi nga xam ne gone yi Antoine lañ. Nga xam ne ñoom ni Antoine baaxoo def ak ñeneen ñi rek di wër di joxe xaalis, ñu leen di génn di leen waxal, ñoom loolu dañ ko war a rus sax. Rawatina yow koo xam ne yow da nga ne da ngaa dëkk Touba, nga ne taalibeeb Serigne Touba nga, nga ne itam amaana ka ngay wax sax sa sëriñ ak moom ñoo bokk, nga mën a dal ci kawam ci kanamu àdduna bi yëpp. Loolu dafa ruslu ci koo xam ne dafay woote woo taalibeeb Serigne Touba.
Doy na waar.
Lu yéeme yéeme la, te loolu lu mat a bàyyi xel la. Waxoon naa leen fi ne leen politiciens yi am na loo xam ne buñ ñu ko jaral ñun dugg ci suñu diggante ci wàllu mbokk, dugg ci suñu diggante ci wàllu pas-pas. Politique débat d'idées la war a doon, ñu waxtaan ci xam-xam, kenn ku nekk indi li nga am, ñu boole ko dajale ko, kenn bañ a tooñ kenn comme ni Macky Sall ak Antoine di tooñe nit ñi, kenn bañ a xas kenn, kenn bañ a def lu ñaaw, ñu waxtaan ci xam-xam, indi loo xam ne Sénégal moo ciy gagné, moo ciy gis boppam. Waaye kenn ku nekk da ngay jël ki nga xam ne jàpp nga ne ku rëyu làmmiñ la te mën a wax, nga xëcc ko ci sa bopp, yëkkati xaalis jox ko, demal waxal ma barab sàngam, demal defal ma nangam, demal defal ma nangam, te loolu lépp jëmalewul Sénégal kanam. Sénégal pour ñu daje rek waxtaan ci wàllu ñun ressources yi ñu am fii ci réew mi, kañ la ñuy def ay débat plateau yoo xam ne plateau télévisé lay doon, di waxtaan ci ressources yi ñu am, waxtaan ci économie réew mi, waxtaan ci wàllu santé, waxtaan ci bànqaas yi nga xam ne lu amal solo am réew la ba njariñ mën cee génn, Sénégal yi mën koo jariñoo. Kañ la ñuy def loolu?
Ñu gis ne yàkkante bi ak féewaloo bi gën na bëri foofu biir Touba, te dara walul ko li nga xamante ne moo di politique bi waral sax peut-être ki nga xamante ne moo di xalif général bi daal di dakkal lépp loo xamante ne activité politique la foofu ca diwaan Touba. Ban jàngat nga def ci loolu?
Waaw, xam nga ñun ay taalibe Serigne Touba lañ. Képp ku tudd ab taalibe da ngay wax ndigal, ab murit ndigal. Sëñ Muntaxa tey ñun murit yi, képp koo xam ne yaakaar nga Sëñ Tuubaa bu ne woon suba bu leen woote, duñ woote.
D'accord.
Man mii de bu ma Sëñ Muntaxa ne woon bul wootee suba, dammal sa carte d'identité, dama koy damm, du ma woote. Loolu na leer ñëpp, barke Seex Ahmadu Bamba. Bu ne ma woon suba bul woote ji, du ma woote ji. Ñun Sëñ Tuubaa lañ jiital ci lépp. Lépp lu ñuy def Sëñ Tuubaa lañ ciy jiital. Lu ñu Sëñ Muntaxa digal itam moom la ñuy def. Bëgg-bëggam bi mu bëgg Tuubaa itam mooy suñu bëgg-bëgg.
D'accord.
Lim ñu woo ci dëkk bi itam ci loolu lañ koy wuyu. Kon élection yi nga xam ne dafay am ci ni nga xam ne noonu lañ ko xamee ak yi nga xam ne tey jiitu woon na ci ay kàddu, ay xalaat, xëy na bàyyi ko ci jëmmam, yooyu àggaguñ ci. Buñ demoon ba àgg ci élection, lépp lu mu ñu joxoñ, bu ñu woon dem leen woote ji Mbàkke, dem leen woote ji barab sàngam, dem leen def nangam, lam ñu wax loolu la ñuy def. Loolu itam du tee bu ñu ko waxee ba noppi, ñun am nañ pas-pasu dem jëfe li nga xam ne moom la ñu war a def. Te mooy génn xëy suba teel dem woote.